Been waiting for you. I've been waiting for you. Now I'm breathing fine, breathing fine. I've been waiting for you. So long.
Bonsoir amis téléspectateurs de la VFtv. On est en direct dans la résidence Darou Salam, un hôtel, je dirais même 5 étoiles selon la configuration de Diourbel. Alors ci loolu rek di leen wax nag ne leen tey dama seet si sama càmmiñ, dama seet si sama góor, sama xarit, ñu koy wax Serigne Khadim mu sell mi, Serigne Khadim mu baax mi. Gis nga milieu bu yanj bi ngeen gis nii mooy résidence Darou Salam, te li benn pàcc kese la ci li nga xamante ne nii mooy merveille bi nga xamante ne nii, joyau bi nga xamante ne nii moom la sëñ Khadim installé fii nii ci Njaareem Jariemo. Muy nag bërëb boo xamante ne nii ku maanaam ku bëgg defar sa biir mën nga fee ñëw, ku bëgg a féexlu, ku bëgg a dallu mën nga fee ñëw, ku am say séminaire, say événement, say mariage ak yëpp mën nga fi ñëw, te daraay caaxaan nag amu fi. Bañ nañ ko ba ne Darou Salam, kon ça veut dire que fii moom nay sell, nay baax, na lépp di yemb. Noonu nag laa koy joxee kàddu gi, moom tamit mu daal di nuyoog askan wi koy seetaan, nuyoog ay fansam, parce que nag résidence Darou Salam nit ñi ñu ngi koy commencé xam bu baax a baax. Mu nuyoog tamit ay mbokkam ak téléspectateur VFtv, yéen yi nga xam ne yéen laa tipo. Sëñ Khadim a ngi nii, seen mbokk ngi nii, mu bàyyi leen ak moom. Salaamaaleykum sëñ Khadim.
Waaleykum salaam soxna Ndeye Khar Faye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Yow sama xarit bu yàgg nga, di kontaan ci VFtv. Fi ngeen jógee ba fi ngeen jëm yëpp suñu xol da ci sedd, ndax ñun Jurbel la ñu sagoo. Kon bu ñu gisee doomu Jurbel góorgóorlu ba jëlee région bi Jurbel fii nii Jurbel yóbbu ko ba fépp ci àdduna bi à travers VFtv, loolu dañ ciy sant bu baax, di la jox sa taxawaay. Mais nag loolu ñun du ñu bett, ñun ñu xam Ndeye Khar bu baax, xam nañ ne loolu du ñuy bett ndax jàmbaar la. Maa ngi remercier waa VF yëpp, leen wax ñu góorgóorlu, ñu am sa tànk te duñ ko réccu. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Diourbel, di beral nuyoo nag waa résidence Halal Darou Salaam bi nga xam ne tey jii ma feeñ la dalal, muy résidence bi nga xam ne mi ngi fii si Diourbel, nekk camp de garde. Nga xam ne résidence bi vraiment tontu na tontu yi nga xam ne dañoo waxoon Diourbel ku fi ñëw da ngay am problème mu fi nga fanaan, wala am problème mu loolu fi ngay lekkee, wala am problème mu fi ngay defee sa ay conférence. Loolu nag vraiment résidence bi tontu na ci, ndax ay bu nit ñi waxee tuumaal la, da ngay jëf pour tontu. Loolu moo tax ñu dëkk Diourbel, juddoo fii, gis ne am na ay manquement ci wàllu wu ni mel, ñu am ci ay xalaat, waaye tamit ñu jël ko soppi ko, ndax bu ñu mësaan wax ne hébergement rek, nit ñi seen xel day dem ci ay caaxaan. Te ñun ay doomu daara lañu, jàpp nañ ne lépp luñ mënta baaxal duñ ci nekk. Mais bi ñu gisee ne war nañ ko mën a jël soppi ko, def xalaal. Xalaal nag lépp lu dagan moom lañ fiy def. Kenn du fi tuux, kenn du fi naan sàngara, kenn du fi ànd ak soxna si nga xam ne wéruñu ne sa soxna la. Loolu nag maa ngi Jurbel la juddoo, te nag jaadu na li nga xam ne Sénégal ñun 95% des musulmans ak plus de 2 et 3% de chrétiens yi nga xam ne ni kenn ci ñoom seen religion bëggul yenn caaxaan yi. Waaye nag l'islam am ci solo, nga xam ne ñun fi la ñu bokk, nga xam ne 95% yi ay jullit lañu. Jurbel nag am pàcc bu am solo ci wàllu l'islam, ci diine. Ku wax Jurbel wax Serigne Touba, ku wax Jurbel wax Maam Thierno Kandji, ku wax Jurbel wax Sëñ Bay Sarr. Kon Jurbel dëkku diine la. Kon suñ fi ñëwee dëkk fii, gis ne am nañ résidence bu mel nii, war nañoo xool norme yi nga xam ne moom méngoo ak dëkk bi, mooy def ko mu nekk xalal, nga xam ne juste rek li ñuy soxla rek mooy ki ñëw pour liggéey si, ki ñëw pour noppaliku si, ki fi ñëw séminaire wala ki ñu fi affecté amagul fi mu nekk, ñu mën ko dalal ay fan, mën ko dalal ba Lu ñu koy wax Diourbel naan ko soo ñëwee da ngay, ndax ñu bëri ñuy wax ne Diourbel gros village la, loolu la ñuy woowee, te fekk waa léegi loolu moom jeex na fi. Léegi képp ku fi ñëw dañ la dalal, dañ toppatoo, dañ la jox sa wàccuwaay ba nga xam ne doo namm fenn ci Sénégal.
Macha Allah. Loolu moom dama ci am lu ma ciy sànni, mais xam naa ne pour nga xam kan ak kan ñooy jëkkër ak jabar dana jafe. Xanaa ñuy def système marocain bi rek, certificat de mariage bi rek, xam naa ne la gars yi di wone. Waaye comme man ba tey rek tungu ne du teew ñuy nataal, li ma ci bëgg a xam comme waajaa ngi nii, lépp dina ma ko ci leeralal bu soobee Yàlla. Ak tamit est-ce que am na benn repère boo xamante ne ni kuy ñëw camp de garde fii exactement di nga xam ne fii boo fi jaaree rek da ngay agsi ci hôtel bi?
Waaw, am na ay repères. Soo ñëwee si Senelec bi, am na benn tableau bu waneen fi résidence bi jëm. Soo continué route de Kaolack bi, am na benn tableau bu la wan fii résidence bi jëm. Loolu am na solo ci ñi nga xam ne dañuy dëkk ñu Diourbel te bëgg ñëw résidence bi. Ma bëgg la xamal rek ne ñun résidence bi si bi ñu koy def en tant que koo xam ne nag sëriñ la, man samay maam ñëpp ay sëriñ lañ, sama papa ñëpp sëriñ lañu. Kon man su ma demee bay bu mu wóor na mën ma ko baaxal, kon du ma si dugg, mais dama gëm ne mën naa ko baaxal, moo tax ma jël ko. Te loolu nag man matuma ci seere, da ngay dugg si dëkk bi nga laaj nit ñi résidence Darou Salam, ndax ñëpp nee nañ fii nii mooy fa sell fi. Te loolu waxuma ko, nit ñee ko wax, te loolu mooy dëgg. Nit ki bu fi ñëwee fii, ñu laaj ko lan moo ko tax a jóg, wax ko tamit lan la li tax ñu ubbi ko, wax ko tamit jubluwaay bi. Ndax nit ki mën nga waxtaan ak moom ba convaincre ko te doo ko avancé, mën nga waxtaan ak moom ba changé ay kiyam te doo ko avancé. Moo tax kon nit bu ñëwee, ñun dañuy waxtaan ak moom, dalal ko, mu xam ne fii li ko tax a jóg mooy ñi ñëw Jurbel liggéey si fii, bëgg fu ñu fanaan. Kooku kon tëltu caaxaan. Wala ki dëkk Jurbel te dëkk liggéeyu fi, liggéey beneen dëkk, ñëw fi seen kër xat, mu bëgg fee fanaan, kooku tëltu caaxaan. Ñun nag dañoo am suñu ay cible de client. Fii du pour ñëpp. Képp ki nga xam day caaxaan, fii du sa place. Fii ñi nga xam ne liggéey moo leen tax a jóg, ñëw fi def séminaire moo leen tax a jóg, ñi nga xam ne dañ fi bëgg a dugg xalwa, ñi nga xam ne dañ fi bëgg a noppaliku, ñi nga xam ne dañ fee ñëw liggéey amaguñu logement bu fixe, mooy ñii ñoo tax a jóg. Kon soo ñëwee dañ la laaj, wax la ne la fii kenn du fi tox, kenn du fi naan alcool, waaye dañ la wax ne du am visite, soo du am visite femme ci biir néeg. Soo ñëwee dañ la wax ne la soo àndee soxna, ne sama soxna la, da ngay prouver ne sama soxna la. Waaw, non, même sax boo ko mënta wane sax en tant que nit jëkkër ak jabar, du ak bokkut ak gel, ndax am ngeen ay photo yi nga xam ne photo de mariage wala photo de événement yi nga xam ne soo génnee rek ñëpp dañuy xam ne kii sa jabar la. Yow même soo ko amul sax, sa jabar dina ko am, ndax jigéen ñi moom fonk nañ ay archive, fonk ay photo yi nga xam ne dina la mën a firndeel ne kii sama soxna. Te loolu defut 2 minutes. Képp koo xam nag da ngaa nangu woon loolu nag, vraiment ñun tamit amatuñ benn kii. Ñun moom dañuy wax ne résidence bi kat avancé wuñ kenn, waaye ci nii lay doxee. Képp ki nga xam ne dafa ñëw ne lii moo ma tax a jóg, di nga andi ay preuve yu wane ne loolu li nga bëgg ñun dañ ko mën a loolu def. Loolu tamit Yàlla mi ngi ñu ci dimbale depuis un an, résidence mi ngi fi nekk. Yàlla mi ngi ñu ci dimbale ba amul benn fay. Te loolu képp ku dëkk Diourbel mën nga ci andi seere. Waaye li may bañ nag, ñu am projet bu baax bu mel nii, Diourbel di xoole ba yeneen dëkk yi jël moom ko, maanaam produit xalaal, ñun ñoo ko moom, ñun waa Diourbel. Fii la juddoo, innovation bi fii la juddoo. Loolu nag dafa jaadu ci ñun Diourbel, waaye fu waay mën a nekk nga porter combat boobu bañ xam ne ñun am nañ ay valeurs yu am solo te mën nañ andi tontu ci coono yu réew mi, coono tontu yi nga xam ne si nii dafay méngoo ak jamono, waaye dafay méngoo ak diine, waaye tamit dafay méngoo ak développement. Kon fi Diourbel vraiment ay borom xam-xam ñi ngi fi, ay jàmbaar ñi ngi fi ci domaine boo jël nag, ay jàmbaar lañu. Yow Soxna Ndeye Khar, yow mi exemple nga ci jigéen ñi, ndax yàgg nañu, xam nañ sa yàgg xeex, yàgg sa yàgg gëm dëkk bi. Lu bëree bëri ni ñu ko def fii, bi nga ko def boobu kenn xalaatu ko. Kon bu demee ba tey jii nga def lu mel nii mu toll fii, ñu ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla gën ko yokku, waaw.
Voilà, kooku mooy sëñ Khadim borom Gaawaan. Bu ñu waxee nee na xalal, ñëpp seen xel dafa war a dem ci lu sell. Li ci gën a am solo nag mooy une grande première au Sénégal.
Man ci dëkku naar yi laa doon dem di gis yu mel nii, mais Jurbel, doomu Jurbel, nit ku sell koo xamante ne ni ay waajuram ay wàllu yi lañ, macha Allah, moo ko taxawal. Di ci lancer nag un appel: képp ku yor sa caaxaan, yóbbu ko ci biti te xam ne fii lu sell rek lañ fiy doxal. Te li nga wax rek nag, nit ñi dañu war a approprier wu li nga xamante ne nii mooy sa investissement bi di hôtel bi nga xamante ne nii tey jii complexe la, parce que am na restauration, am na lépp ci biir, ku soxla pour séminaire, événementiel ak yépp yaa ngi koy def ci biir. Pour te dire rek ni gis nga Diourbel dañu war a gëmaat seen bopp, parce que lii nga def nii tey jii, et puis del def ba sa visibilité di gën a kii, bañ xam ne li nga nekk ba tey yaa ngi ci. Parce que le cas de VFtv, fan yële ci ginnaaw, on avait fait une petite pause, parce que xam nga booy liggéey ba mu yàgg, ki jiite liggéey bi xaw a tawat, yoon la nga toppatoo sa yaram. Mais après da ngay gis ne des personnes mal intentionnées dañu doon wër di wax VF tëj na, VF tëj na, VF tëj na, te ñoom seen jëm boobu saa yu xëyee gis vidéo boo xam ne tournage la. Donc loolu, esprit yu bon yooyu, maa ngi sàkku aussi à travers cette interview nit ñi bàyyi ko te xam ne fii kuy def démb ak bërki démb, soo toogee benn fan defoo, war nañ mën a xam ne am na loo tënk, waaye war nañoo mën a xam tamit seedal nit ki ne defkat nga ku dëkk ci di def. Te moom yow njëkkee woo si lii, parce que man bi ma lay xam ci boulangerie laa la xamee woon. Ah, dañ ciy wax ay ci kon ñu bàyyi la nga wax ci affaire boulangerie, parce que man bi ma lay xam ci boulangerie laa la xamee, man ma doon def restauration, te Yàlla doxul ba ñu dajewaat, nga yor sa hôtel, ma yore sama télévision. Xanaa kon njaareem neex na léegi. Ay ca bismillah.
Waaw, xam nga Ndeye Khar, jërëjëf. Man nag ku ma xam-xam ci boulangerie, ça fait 22 ans ci boulanger, ñi ko gën a xam ci Sénégal ci laa bokk. Loolu moom ñi ko gën a xam ci Sénégal, c'est pièce bien moom, maanaam ñi gën a xam boulanger Sénégal ci laa bokk. Investir naa ci lu ëpp cinq régions du Sénégal, fu ne xam naa la fa xew. Loolu nag mooy sama métier, moom laa xam, ci laa am don, moom la ma Yàlla may. Loolu moom ci laa am xam-xam. Mais tamit li nga xam dafay jaadu nag nga dem ba si kanam nga xoole leneen, ndax amatul man mburu lu ma ci prouvé. Jàngal naa ci ay xale bañ yor seen i boulangerie, formé naa ci ay nit bañ yor ci ay boulangerie, jàngal naa ci ay nit ba ñu yor ci ay famille yu bari, formé naa ci lu ëpp 200 personnes. Kon ñu bari ñu ngi ci seen Jurbel fii, lu ëpp 70 % yi borom four yi si man la ñu jaar. Te avant ñu ñëw si man, amuñu woon ambition yor nekk yor four. Kon lu ma liggéey ci loolu yaatu na, yaatu goo nga xam ne waaye sa fa li ñu wolof wax rek, saa bu nu fa boppam, man mun ma wax ma may kan, waaye mais nit ñi comme li nga wax ne ci publicité ak yooyu, man dama bëgg a jiital liggéey bu dëgër ci wër di wax, ndax ma bëgg nit ñi heure bu ñu ñëwee gis ci li nga xam ne dañ naan comme li nga wax tey, lu tax li génnewu ko woon. Loolu man mooy sama fierté, mooy damay jiital jëf mujje wax ji, ndax li ma bëgg mooy Jurbel fi ñu yóbbu ci wax na ñun amuñu xam-xam, dañoo ñàkk, Jurbel di gros village la. Loolu ay wax la, waaye ay jëf moo koy tontu, ndax képp ku jógee dëkk ba mën a jógee ba ñëw fi séminaire ban defal la, dressé la fi table, li nga xam ne fii vraiment da ngay yaakaar sax yow yaa ngi Almadies wala yaa ngi France wala yaa ngi Allemagne. Nëmmatuñu dara, amul li ñuy amul Sénégal. Dëkk booy dem, muy Mbuur laa, muy fu mën a doon, ba boo ñëwee Jurbel su la toppatoo, muy séminaire, muy loo mën a xewle fii, buñ la ko toppatoolee da nga xam ne ñii nii jël nañ ma en charge. Te ñun dañoo Yàlla dañoo may nag, ndax xam nga ñun nag bu dara xewul dañoo xam événement, ndax ñun ay murid lañu, dañoo xam ay màggal, yàgg xam ay defar ba mu baax. Ñun lii suñu domaine la, dañ ko xam. Bernde dañ ko xam, toppatoo nit dañ ko xam. Kon suñ duggee ci loolu nag, kuy toppatoo di maye muy neex, sooy jaay ko nu mu war a mel. Kon ñun bokkuñoo ak ñii, te bu ñu demee ba si kanam da nga xam ne ñun bokkuñoo ak ñoom. Ma bëgg nag ñu gën a fësal lu ñuy def, ndax kat jot na nag, nëbbutu bi jeex na, dafa jot na nag lu ñuy def ñun ñu fësal ko, ñu xam ne Jurbel ci la bokk, mi ngi ci digg Sénégal, frontière ak cinq régions. Kon ñun am nañu fu ñu nekk ci digg xol Sénégal la nekk. Kon ñun am nañu ay capacité, lépp li nga xam ne suñu région mën na koo collaborer ak yeneen régions yi. Vraiment maa ngi lancé appel autorités yi ñu xool Diourbel lan la mën a jëflante ak cinq régions yi nga xam ne ñoom la frontière pour mën développer suñu gox. Maa ngi tamit lancé Diourbel waaye yi nga xam ne ñi ngi si àll bi yëpp, ñu ñëwaat, retour, ñëw investir ci dëkk bi.
Ndax dëkk bi suñ ci investir, dëkk bi dana mën a jëm ci kanam, te kenn du jógee Dakar wala Mbour wala Thiès wala Kaolack pour développer Diourbel. Ñun Diourbel waaye ñoo war a mën a développer suñu dëkk. Commencé nag parti lu nit am ñeen ñi yéene ko ko, ñu bàyyi xeex bi, bàyyi wax lu leen lu xamul. Ndax li nga wax rek, man boulanger mooy sama métier, man maa ngi samay boulanger ba tey. Kon soo déggee ñu naan boulanger yi Xaadim léegi dafa daan moo tax boulanger yi nekkatu ci, non, non, man amatuma lu ma ci prouvé. Li ma war def, def naa ko ci boulanger. Teewul maa ngi moom samay boulangerie, am naa neuf boulangerie. Gérant bu nekk jël naa boulangerie teg ko ci sa loxo ne la doxalal. Waaye xanaa loolu moom mooy def créé naa foofu ay chef d'entreprise. Loolu amut ci Sénégal. Non, non, Sénégal ngay wax numéro 1 ci boulangerie mu ngi nii, boo ko bëggee gis du ma moroomu gars yi xam nañ ko sax. Loolu moom Yàlla moo ko dogal ba moo loolu moo tax nag jalousie boobu ñu am, bu ñu tuddee Xaadim nag seen xol yi di tàng, wala bu ñu tuddee Xaadim ñuy wax leneen, fekk ne loolu xam nañ capacité bi Xaadim am, xam na ne fu mu leen fekk def leen affaire, moo tax duñ sawar ci say mbir. Waaye xam nañ ne Jurbel dafa war a jëm ca kanam, te ñun ñu fi dëkk ñoo ko war a taxawal ne ñun ci lañ bokk, laaj suñu wàll ñu jot ko.
Mi ngi noonu, moom sëñ Xaadim, xam nga ci lu muy dox, wax tuuti jëf lu bari, te lancé na léegi benn message bu am importance. Soxor gi nekk ci nit ñi, nañ ko jéem a xeex, feebar boobu nañ ko jéem a faj, parce que amul solo, amul njëriñ. Sëñ Xaadim mi ngi ci neuf boulangeries, te booy xool sax, même je parle même pas de la région de Diourbel, mais je parle au niveau national. Booy xool jëmm ji, macha Allah, laf cat kenn la ci ko nga xamante ne nii fexe ba imiter ko moom du yomb te du gaaw. Mu dolli ci yeneen projet, macha Allah, muy projet bii nga xamante ne nii mooy Daaru Salaam, te am na yeneen perspective yoo xamante ne nii ñi ngi waaj a ñëw. Ñun waa Diourbel, ñun dañoo namatul dara, ndaxte sëñ Xaadim sagal nañu, mu ngi nii, benn ngi nii, soxna Ndey Xaar indi na moom it projet am ci la mënee. Xanaa nag booy xool fi ñu toll nii, festival des enfants yaa ngi fi, leneen ak leneen a ngi fi. Diourbel daal ca kaw ca kanam laa ci mën a wax. Waaye nag sëñ Xaadim, xam nga nu ñuy def, dafa am yu baqane yu ma fi dégg, foog ma dem xooli ko. Te tamit dafa am ay kilifa des VIP yoo xam ne dama leen dégg fii ci biir diine bi, foog ma dem xooli leen. Su ko defee rek, on se retrouve au sommet, ñu daje ca kaw a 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 kaw. Ay ca nga tàggatoo.
Rek ne ñu ngi préparé encore école des boulangers, école des métiers, boulangerie, pâtisserie, restauration, hôtellerie. Ñu ngi ko waa Diourbel, ndax dañu bëgg xale yi ñu xarañ, dañu bëgg, ndax tamit xam nga ñun Yàlla daf ñu def don, Yàlla ñu may don, ndax ñun dañuy juddu fekk suñu papa teel ak nelaw, suñu yaay néew doole, ñu góorgóorlu ba génn ci fi ñu jaar ba nag ba génn ci. Lañ bëgg wax suñu rakk yi ne mën na nekk ñu jaar ci ba génn ci. Bëgg leen defal formation bi nga xam ne ku génne foofu da ngay mën a ku boulanger, da nga ci mën a commencé li commencé ci bopp ba ci genn gi, fenn du la ci jaaxal. Ndax dañuy gis borom four yu bari bari dañuy mën rek ubbi seen four, mais duñ xam demi boulanger la mooy boulangerie, duñ xam matériel bi, duñ xam gestion bi, tamit dafa bari ay manquement. Te loolu amatul luñ ciy prouver. Kon ñun li ñu mën rek mooy xam-xam bi ñu Yàlla may, ñu jël ko jébal ko xale yi, ndax ñu mën a génn ci fi ñu nekk nii. Ba pare nag ñu arrêté nu ñu koy waxeeti, ñu arrêté immigration clandestine bi nga xam ne Vraiment, ndax nit ñi dañuy jóge fii di dem ba di jaar ci géej gi di dem bitim réew te xamuñu la fay fekk.
Création d'emploi.
Ndax boo fa demee, Yàlla dogal na dañuy tukki dem, mais boo gisee la ñuy nekkee dañuy xam ne mbiri Sénégal la nekk. Kon nañu gëm suñu réew, suñu xale xam ne ñun dëkku jàmm la ñu amu, dëkk bu yaatu la ñu amu, ay xale ñoo fi nekk. Kon nañu góorgóorlu jëm si kanam. Merci beaucoup, Ndeye Khady.
Mi ngi noonu, kilifa gi loolu la tëjee. Kon nag pour xeex immigration clandestine bi moom, projet yi mu tëral mooy lan? Benn école boo xam ne mi ngi koy waaj ubbi fii ci Njaareem pour les métiers de boulanger. Kon nag ndaw ñi, daw leen gaaw ngeen dem jàngi métier, ndaxte kat jàng du wees, te kat métier nag wax dëgg fa Yàlla benn bonu ci. Man ci noonu nag laa leen di tàggoo, xam naa daal di jox micro bi Cheikh Bamba Diouf, mu daal di continuer ak yéen, ndaxte man maay invité am tey, damaa xaw a marauder rek, mais noonu lay demee sur la VFtv parce que c'est l'esprit d'équipe. Di gërëm na équipe technique bi yëpp, Fallou Mbaye, Badji. Bonne fête à tout le monde, bonne fête à Diourbel, bonne fête au Sénégal, bonne fête au monde entier. À très bientôt sur la VFtv.